Am naa ak yow wax.
Maa jàmm lan la?
Yow kuy wër fenkat boo xamante ni rambaaj koo xamante ni yow. Non, yow da maa jaaxal. Yow, pourquoi pas man ak yow ñu toog nga dem su guddee nga ñëw ndogu si, su guddi gi ma ndogu si xëy sama patron ni ma xaw a rey si guddi gi.
Te nag ku fuy nga tax réew maa ngi yow ba ci dangay fen wala duma sa morom de.
Fii ku duul ñu wax ko, ku fen ñu wax ko, man maa tey wax ne da ngay fen.
Du wax ak yow ndax sa lépp ñëwul, li nga moom nekk ci gis fii amul benn may sa dugg naan danga fiy ndogu. Keroog maa la woo naa la ñëwal fa sama côté pour nga ñëw ndogu si ba doyal.
Waaw.
Dégg bu ma génnee dégg naa lépp li nga wax. Samay nopp dama koo ibbi bu baax, dégg naa lépp li nga wax ci koor gi.
Lan laa war a wax?
Bu dee man la doo def bii danga may ma jàmm soo ko dee.
Lan laa war a wax? Fii léegi da ngay dugg soo nekk wax tëdd sax yeewu sax ñu ne la diw moo wax lii. Ah waaw, baax na. Ah te laa xadi léegi dinaa ñëw ndogu seet si yow.
Weeru tuub jéggalu weddi faru jege sa Boroom.
Rek dafa neex de, ndogul tey li moom beneen affaire la. Dëkk bi de li may wax saa su ne dañ ko war a séddoo, kenn ku ne jël sa wàll. Waaw.
Waaw, est-ce que góor gi.
Waaye na nga def?
Waaye ci loo ne.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ma ne man mama laa ko si bunt bi muy génn.
Waa dafa wax day doxantu ji. Ci kanam tuuti mi ngi ñëwaat.
Ah. Ah waaw, noonu la, noonu la.
Ku la jëndal weer yi nga yor la?
Weer sama waajaa moo jox. Moussa bi dëkk bi Moussa.
Yaa nga mën a demoon ku demoon ca guerre bu ma ñëw rek. Lii kenn du ko takk.
Ah, lii ay weer moom boo ko tëkk foog xanaa ay weer doo ko jël teg ko sa digg bopp bi ne ko nii.
Non non, weer bi benn bët la di.
Ah waaw, ba tey rek benn la.
Ah.
Benn la ba tey rek.
Ah, yow mi tiit nga sa bopp de.
Ay ay, bàyyi noonu. Ah, ma ne maay.
Tiit nga sa bopp de. Ah.
Ma ne maay, man tey dafa am lu ma jaaxal de.
Lu la jaaxal lu mel nan la?
Maay temps yi diis yi rek ay dee, diis yi rek. Kilifa yi rek.
Diis yan comme yan sa diis yi football wala lan?
Diis kilifa yi rek ay dee fi mu ne nii. Te man li ma jaaxal keroog Alaaji Bëri Ndaw mi ñuy tàgget. Te ay kilifa yi rek ay dee, diis yi rek.
Waaw. Diis bu man di man de Yàlla def na man troisième gardien la. Man moom wax dëgg Yàlla bu dee diis yi ngeen may calculer, bu dee ci pour affaire de dee diis, bu dee football mu ngi, mais bu dee ci borom teraanga classé na ma ci troisième gardien yi.
Ah. Ah waaw, maay troisième gardien ñu koy indi doone. Maa yow am na noo mel de.
Ah, troisième gardien mooy ku yor dara.
Ah waaw, ah.
Troisième gardien mooy ku yor dara, ku yor dara.
Ku yor dara, ku yor dara da nekk kër gu mel nii. Ah waaw.
Ah de de wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, dangaa gane, danga maa gane si sama saal bi.
Ah waaw, ma ne maay déglu, yaa may déglu. Ah. Waaw waaw.
Nit damay wax li ma neex rek ma koy dégg, yaa ngi dégg?
Waaw waaw.
Waaw. Man bu ma ca toppee rek man na maa topp ci bonbon sax, ndax fu ma indee àndeek bonbon di def dérangement, fu ma àndeek bonbon di wax boobu ñu naan bonbon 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 nar a yàq sama carrière.
Waaw, man maay man. Bon bon bonbonnière à bon point néanmoins loolu super ko jàngoon ba ma bala maa dégg naan bon moom.
Man de.
رمضان ليتك دوما قريب. رمضان رمضان.
CV Allah, CV Allah, C. Yow terroriste rek nga.
Te looy teppeeku ni yow?
Ay pusal fii nga wala teppee ko ne yow.
Te yow dofoo du xam moom. Dangaa fàtte fii keroog.
Muy sóob rek.
Ah, dangay soob.
Jënd.
Man ba ma lay wàcce fii léegi.
Sóob rek.
Gaawal. So moom nag moytu si kër gi.
Ilaha illallah. Te kenn paa bi bandi la jur de. Illa kii reykatu nit la, kii mooy ñoo xamante ne ñooy sàcc gone yi du leen dugal si biir oto yi ak nooram bi. Yow kii da nga koo jaawale, kii du doom paa bi, yurul fitu paa bi waaye.
Wax nga ñu lépp ci sa biir Alxuraan.